Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim, ak Cheikh Aboul Baraka mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mamadou Fadal, ak ki nga xam ne moom la Sëñ Fallu bay woon ci dëkk bi muy Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem njaboot Sëñ Fallu bi yëpp. Di nuyu bu baax Sëriñ Bousso Seck mi nga xam ne moo doon def waxtaan bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fii te yokk xam-xam barke Cheikh Mamadou Fadal. Di nuyu soxna Ndeye Mbacke moom Cheikh Abdoul Fatah ak mbooleem daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal. Waaye di nuyu it waa Ndindi gépp rek, ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Ni ko Sëñ Bousso Seck waxee léegi rek, xam naa am na lu ma ci sof tuuti doog a jël li nga xam moom laa bëggoon waxtaan. Yaakaar naa ba jamono sosoo ba léegi mosuñoo gis ab sëriñ bu jox président de la république oto. Cheikh Mamadou Fadal moo ko mas a def. Di tax ñu dajaloo fii nag mooy li nga xam ne soxna Ndeye Fata woote na ko. Am na lu muy laaj loo xam ni yaakaar naa ku ko joxe ñu jox la benn carte boo xam ne moom ngay denc ba màggal. Carte boobu nag ku ne xam na ni social bi yàgg nañ ko def, yaakaar naa ren jii mooy juróom-ñetti at xuma juróom-ñeent, te yaakaar naa mosuñoo wax kenn ne ko joxeel benn dërëm. Ndimbal nag da cay fekk loxo borom, waaye ndimbal loo xam ni dafa jóge ci Cheikh Mamadou Fadal waaye jëmaat ci Cheikh Mamadou Fadal, bépp taalibe Cheikh Mamadou Fadal war na cee bàyyi xel te gën cee góorgóorlu. 1000 francs yooyu muy laaj ngir di ko def ci ay këyit ngir dinañ ko jox kër Cheikh Mamadou Fadal gii, ci lañ ko fas yéene liggéey incha allahu rabbi. Yaakaar naa bu ngeen paree, bu ngeen doxantoo ci néeg Sëñ Fallu bii, di ngeen gis ni 3 weer ci ginnaaw am na lu ci soppeeku bu baax a baax a baax. La ca soppeeku nag daayira soppe Cheikh Mamadou Fadal bi ñoo ko def te bëgg ñëpp jariñu, ndax yaakaar naa bi ñu koy defar laaj ñu kenn dara, ñun ñoo ko defar suñu bopp. Kon bëgg waa Ndindi ci boppam jariñu ci liggéeyu Cheikh Mamadou Fadal, ndax lu coow li bari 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 dëkk bi dëkkub Sëñ Fallu moom. Bu Sëñ Fallu wàccaatoon jamono daan ni nañ génn sama dëkk, kenn du fi des, ñëpp iyo la ñuy wax rek iyo. Kon nag boo nekkee ci dëkkub jàmbur te mu leer na li na buñ la jaayuñ la ko, sa maam it sa maam ma fi nekkoon jaayuñ ko ko, Sëñ Fallu ko jox wala mu jëlee ko ci koo xam ne Sëñ Fallu ko jox, ndax Sëñ Fallu daawul jaay pàkk. Ka fi nekk maam ka sanc kër ga, man mii sama kër, kër gii suñ kër Sëñ Abdou Fatah gii Sëñ Fallu ko jox. Te yaakaar naa ñun ñi ñëpp suñuy bàyyi wala suñuy ndey kër gi ñu ne Sëñ Fallu ko jox seeni bàyyi wala mu jox ko seen maam. Kon ñun amuñ fi dara, dëkk bi dëkku Sëñ Fallu la. Ba mu koy sanc lu jiitu ndigal lu ko Sëñ Tuubaa jox la woon. Dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ni ginnaaw Touba mooy dëkk bi gën a rëy ci dëkk ci biir Touba, ndax yaakaar naa 1913 lañ ko sanc, 2013 la dëkk bi am téeméeri at. Te Sëñ Fallu dafa waxoon ni lépp dina fi ñëw, te comme lépp ñëw na fi nag te ñun gisatuñ ko ci zahir, kon nag nañu fexe ba kër gi nga xam ne bàyyi na ko fi ñun ñu fas yéene ko defaral suñu bopp. Nit bu nekkee ci dëkkub jàmboor day fexee def wala mu wax la borom dëkk ba dëkk bëgg, mbaa borom dëkk ba génn ko dëkk ba. Kon nag nañu fexe ba dëkkub Sëñ Fallu bi ñu farlu ci, farlu gi ñu koy def it ñu yombal leen ko lool ci 200 yi nga xam ne, ndax kenn mus a gis 15 kilos ceeb yi ñuy jaay 200, loolu amul fenn. Kon nag du jaay, ñu bañ a def suñu xel ne jaay la, du mbirum jaay, du loo xam ne force la it, ndax bu ñu demee ba joxe ko it dañuy xam ne ñii Sëñ Fallu ñor na leen. Ñi nga xam ne suñu borom nattoo na leen amuñ loola, 200 dañ leen ko jox gratuit, ndax loolu la loolu mooy liggéey Sëñ Fallu. Kon daal loolu moo tax ñu dajale leen fii pour ngeen xamee ko noonu, ndax damay bañ Wolof Njaay danaan li bank am xel, li bank ay tànk bënkul am xel, ku ne mën na koo xalaat nu ko neex. Waaye nag bu ñu leen ko leeralee xëy na sama kàddu doy na leen ci leeral gi, yaakaar naa su ma juum. Beneen bi topp mooy lan mooy liggéey daayira Cheikh soppe Cheikh Mamadou Fadal. Yaakaar naa du jar ñu koy wax waa Ndindi, moom mën nañ ko wax keneen nag, waaye duñu wax waa Ndindi, ndax chaque année ñu gis kër gii liñ fiy def ba ñëpp di jot seen wàll. Te ñoo ngi ñaan Sëñ Fallu barkeb Cheikhul Khadim mu yokkal ñu ko bu baax a baax a baax, ndax ñun ñii lu ñu am Ndindi la, fi lañ juddoo, fi lañu màggee, fi lañu yaroo, fi lañ fas yéenee faatoo insha allahu rabbi. Yàlla na yeex lool barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Kon nag loolu moo taxoon may jël kaddu pour leeral. Xam naa yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo gën a seetu làmmiñ, bu ñu ñëwee dinañ gën a leeral li pour mu gën a leer. Kon daal ñoo ngi sant bu baax, di leen sant yéen it, ndax nit bu amee lu muy joxe te amul ñu ngi ko jox, boobaa Yàlla mën na ko bañ a fay dara. Léegi nag comme ñun am nañ luñ joxe waaye am nañ ñuñ ko jox, loolu sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax la ak sant Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci tey tub bu baax ci kàddu yi nag, bu dëngee ngeen xam ne ci ñun la, bu jubee it suñu borom la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa Ndindi gi yëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax. Ci.
Ci turu daayira soppee Cheikh Mouhamadou Fadal yëpp. Comme nag ni ko sëñ Baye Galas tënkee sànq rek, liggéey bi yàgg nañ cee nekk, yàgg cee woote. Tey li waral ñu def assemblée générale bu mag bi ngir invité leen ci yéen waa Ndindi, yéen ñi nga xam ne mën naa ne yéen lañu seqal liggéey bi. Day mbir boo ci nekkee dangay boo toogee ba mu yàgg, ña nga seqal liggéey bi war nga leen a leeral ci lan ngeen nekkoon. Ñu leen di wax rek ni ci li ñu nekkoon mooy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal. Lépp lu ñu fi mas a yëkkati jox leen ko ak lu mën a doon rek, liggéeyal sëñ Fallou tax. Suñu woote bi ñu leen woo nag, woowuñu leen ci lenn la sëñ Fallou waxoon, woowuma leen ngir dara ci dara. Woowuñu leen ci politique, woowuñu leen ci ay caaxaan, woowuñu leen ci lu ñu leen wërta woo. Dañ leen a woo ngir ngeen ñëw liggéeyal sëñ Fallou. Ndax yéen waa Ndindi, xawma suñ ne waa Ndindi rek ameel ngeen bor sëñ Fallou. Bor bi ngeen ko ameel nag mooy da leen a dëkkal te seen dëkkuwaay neex lool. Ndax boo xoolee Ndindi bari na dëkk yu ñu sancandoo woon ak moom ñoo xam ne fuñ ko seen sëgg, macha Allah, lépp ñëw na, xéewal yi bari na, wér gi yaram, tawféex, te loolu rek doy na sëkk ak am sëñ Fallou. Ndax ku am sëñ Fallou ñàkkoo dara. Biñ ko taxawalee ak léegi mi ngi toll ci 10 at, waaye bi ñu dalee def journée sociale bi ak léegi, bii di ñëw incha Allah mooy nekk juróom-ñeenteelu yoon buñ koy def. Waaye dañ leen a bëgg a leeral rek li nga xam ne ñu mel ni yéen di ay taalibe rek ñoo koy def. Amul kenn ku nekk ci suñu ginnaaw lu dul suñu ñaq, ñun ñi nga xam ne ñooy soppee sëñ Fallou yi ñoo koy jaayante. Pour wan leen rek ci yokkute gi yokkute Cheikh Mouhamadou Fadal ci boo koy liggéeyal te mu doon dëgg. Mooy bu njëkk bi, première édition bi, dañoo defoon une tonne 500, benn tonne ceeb ak xaaj, ak ñaari balai moustiquaire ak ay médicaments. Loolu ma nga tolloon ci 50,000 lañ ci amoon ñun ci xaalis, dajale ko te mënoon ko. 50,000 mooy 280 000 ci français, xaw ma nu ñu koy kiyee ci olof sax. Ñaareelu édition bi ñi ngi defoon 2 tonnes, 2 tonnes 500 ceeb. Booba ja nga amoon ci xaalis ci 580 000, 100 000, 580 000 waaw. Troisième édition bi ñi ngi amoon 3 tonnes ak xaaj, 3 tonnes ceeb ak xaaj ak ay médicaments. Ci lañ tàmbale woon joxe yére yi. Yére yi ñu joxe ci lañ ko commencé woon ci ñetteelu édition bi ñu ko fekkee woon. Ñeenteelu édition bi ñu ngi joxe woon 4 tonnes ak xaaj ak 30 paqueti saabu ak ñetti balai moustiquaire ak consultation bu ñu defoon ak ay yére. Loolu mi ngi tolloon, waaw, troisième édition mi ngi tolloon ci 2 millions 120 mille. Quatrième édition bi nag mi ngi tolloon ci 1 million 40 mille. Cinquième édition bi, ndax quatrième édition bi dafa tombé woon nag mu nekk ci diggu corona bi, moo taxoon mu demee noonu. Dañoo waxoon ni sëñ Fallou amul tànki ginnaaw, moo taxoon ñu forcé ba def ko te bëgguñu woon a jëlal benn. Cinquième édition bi ñi ngi amoon 3 tonni ceeb, mu nekkoon 1 million 40 mille. Waaw, ak mu nekk 3 tonnes ceeb ak 500 lañ amoon, ndax 1 million 40 mille ak 280 mille yu ca tege woon la. Sixième édition bi nag ñu amoon juróom-ñaari tonnes ceeb, 7 tonnes, mu tolloon ci xaalis, période boobu ceeb bi wàññeeku na, mu tolloon ci 2 millions 170 mille ak ay yére ak ay médicaments ak suukar ak saabu. Juróom-ñaareelu at bi ñu def juróom-ñetti tonnes ceeb. Bi ñu defee juróom-ñetti tonnes ceeb, juróom-ñetti tonnes ceeb yi ñu calculé woon ko mu toll ci 2 millions, maanaam 2 millions 520 mille. Ñu jëndoon ay tissu góor 160 mille, ay tissu jigéen 160 mille, jënd ay tissu góor 90 mille. Juróom-ñetti édition bi nga xam ne moom la ñu weesu jamono bi, mu tolloog nag jamono bu metti te naqari, ceeb bi cher lool, waaye comme liggéey bi sëñ Fallou lañ nekkoon, suñu sañoon lépp luñ ci def day yokk waaye du dellu ginnaaw. Boobu ñu ngi ci amoon juróom-ñeenti tonni ceeb, amoon ci xaalis bi tolloog 3 millions ak 80 junni ak 4 junni, ak ay mbubu ak ay médicaments. Bëgg mu yokk nag ak bëgg mbir liggéey bi gën a yokk tax ñu ni dañ ciy boole waa Ndindi. Yéen nag lañ leen ciy boolee nekkul ni ci lii lañ leen li ñu leen a jox, waaye dañ leen ciy bëgg a boole ngir ngeen fay bor. Fay bor bi mooy sëñ Fallou mi nga xamante si nii moom ngeen dëkk ci dëkkam, mu am këram gii ñu di ko liggéey. Bu ngeen duggee ci salle bii, la fa nekk lépp daayira bee ko fi def. Xam naa xëy na am nañu ko xam, am nañu ko xamul, waaye muy fauteuil, muy moquette, yëpp daayira baa ko fi def. Bu ngeen duggee fii ci néegu sëñ Fallou bi, ñu ngi koy liggéey, plafonné nañ ko. Plafond bi mi ngi toll ci 120,000. Jënd nañ ci ay lampe lu toll fanweeri 40,000 yu manqué ñaar. Ñu ngi koy defar te pareegul. Bu ngeen fa duggee xam naa di ngeen ko gis. Mu dese peinture bi.
Peinture ba ma nga toll ci 80 000 yu manqué, mu desee leneen ak leneen, bëgg ko defar ba mel na ko sëñ Fallou bëggee woon. Lii ñu leen di laaj nag, comme ni ko Baye Galas waxee, kenn fayeekuwu leen ci, lépp ci liggéeyu sëñ Fallou bi la jëm, te suñ dara génnul sëñ Fallou. Kon nag ñoo ngi leen ci woo, ndax suñu sañoon lépp lu ñu am lu nekk fii lañ koy indi, ndax ñun amuñu ku dul Cheikh Mouhamadou Fadal, te yaakaar naa yéen it amu leen ku dul moom. Bu ngeen jéemee am ku dul moom moom.
Yàlla tere.
Mourtala baax. Kon nag ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, tey ñaan Yàlla nañu ko yàgg teew at yu bari. Waa leen ci réalisation yi am na loo xam du lu ñuy wax ci kaw, ndax bari na ci ay njabootu sëñ Fallou yoo xam ñun waa daayira bi dem nañ ci seen kër yi liggéeyal leen fa liggéey boo xam ne ma nga fay tege, te loolu yëpp sëñ Fallou ko waral. Waaye comme suñu lépp fii la, lu ñu am ñun sëñ Fallou ñu ko gënal, te lu ñu am ci sëñ Fallou lañ koy indi. Woowu ñu leen ci leneen nag lu du Cheikh Mouhamadou Fadal. Bu ñu leen soxlaa ci leneen ne dinañ toogaat fii ni leen ci leneen lañ leen soxla, ndax nit bu yàggee ànd ak yow ci dara, boo lëggee bu la bëggaatee ànd ak yow ci leneen sañ nga koo nangu. Waaye loolu rek moo doon kii ji liñ doon leeral. Tey ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawféex ak xéewal yu bari te yaatu, bala ñu yéene li ngeen yéene suñu borom mottali ko. Barki sëñ Fallou.